Nga am ci tey situation yi fi mu toll parce que góor jigéen ñi.
Situation bu triste, bu malheureuse bu Sénégal di dund ces derniers temps. Je pense que actualité musul yàggee nii, parce que dañuy wax ne Sénégal dëkk la buy gaaw a consommer actualité. Dara bu génnee rek, 2 fan après dañ koy fàtte. Mais xam nga lii day am ay rebondissement, parce que képp koo xamante ne jàpp nañu la, buñ la jàppee, gis nga démb, man je pense que gendarmerie su ko neexoon mu xaar ba Pape Birame Bigue Ndiaye dem RTS mu fekk ko fa. Mais pourquoi la gendarmerie a fait ça? Certainement parce que verrouillé nañ mbir yi. Nee nañu ki doon dawal oto bi sax daanaka Baye Fall la, d'après les informations. Nee nañu ci oto ñi nga xamante ne maanaam ci ni mu soloo, maanaam dañoo ñëw def mbir yi discrètement, génnee ko discrètement, lëng ko. C'est parce que xam nañu stratégie bi ñu war a def. Te xëy na mënoon na am tuuti info wala mu commencé waajal boppam xëy na ba ci téléphone am. Donc ñu ñëw jël ko, bett ko. C'est parce que les téléphones ci enquête yu mel nii dafay am solo. Loxo Ibrahima Majib Seck, c'est son téléphone la ñu gisee yenn vidéo yi. Téléphone am la ñu gisee yenn message yi d'amour yi nga xam ne mi ngi jóge ci moom góor di dem ci beneen moroomu góoram, jóge ci moroom góoram di ñëw ci moom. Moo lay wan ne stratégie bi gendarmerie def moom xam na ko bu baax a baax. Léegi nag li tax mbir mi jeexagul fii, da ngeen ne troisième vague mën na dem ba plus de 10 vagues, parce que da ngay xool ne c'est de fil en aiguille. Maanaam yow koo jël tey, koo jël ci groupe bi, du ci ñàkk deux personnes yoo xam ne dinañ wax, te ñooñu bu ñu waxee dafay amaat ay ramifications ci ñeneen. Ñeneen ñooñu tam bu ñu leen jëlee dañuy waxaat. Li ci gën a graaw mooy góor jigéen bi, waaye li ci gën a, Birame wax na démb, dafa am ce qui est grave et ce qui est pire. Benn baaxu ci. Li grave mooy nekk borom ñaari tur yi. Ce qui est pire nag mooy xam sa situation Feebar ba pare di ko transmettre de façon volontaire.
ba pare di ko transmettre.
Volontaire.
Moom moo tax mbir mi, c'est-à-dire c'est le summum de l'abomination.
C'est ça le
Gis nga, xoolal affaire bi dafa ñaaw tilimba. Boo seetloo ñenn ñi sax bu ñu ciy wax dañuy dem yenn saa yi ak xol bu naqari, parce que mënoo ko imaginer. Ñun ñëpp boo amee ouverture xëy na di tukki, di nga xam ne nous ne sommes pas, le Sénégal n'est pas un pays isolé du monde. Maanaam aujourd'hui le monde est un village planétaire. Fii rek boo defee 4 heures de temps Dakar Madrid rek, boo wàccee ci aéroport bi rek gis góor jigéen bu la romb, c'est 4 heures 5 minutes. Donc soriwut. Nga dugg biir Italie, dugg France, partout dans le monde, Hollande kenn waxaale wu ko. Da ngay xam ne lii moom moo fa am. Te léegi nit ñi dañuy ubbeeku, dañuy tukki, yamatul loolu, y a les réseaux sociaux. Donc xëy na choc bi sax mën nga ko xaw a wàññi ci góor jigéen, mais xam nga lu garaaw. Gis nga ñii même lobby yi ñuy wax, Mansour. Boo seetloo, xam nga li tax lobby yi ñuy wax naan mën nañu cee dugg, li tax duñu ci xëy na sawarteg dugg, xam nga lu tax? Même lobby yi bu ñu nangoo góor jigéen ñoom te ñu nanguwuñu ko, suñu dina nanguwu ko. Lobby yi jàpp ma ne nangu nañu quelqu'un qui a le sida et qui le transmet de manière volontaire. Moo tax ñoom jàppale leen gi nit ñi di xaar, foog ne sax les lobbies dinañ leen jàppale. Les lobbies peuvent se dire: mais attends, même si tu as da nga am benn penchant sexuel, comment tu peux de manière volontaire xam ne da nga am feebar ba pare nga koy transmettre? Seen jàppale du yomb. C'est ce qui a rendu les choses un Waaw.
Foofu jar na taxaw de. Man ki ma doon waxal, contraire bi la wax.
Ah oui, il a dit quoi?
Ñoom ñoo ko tey di tasaare jàngoro bi. Demandez-moi le pourquoi. Parce que boo xasee ba jàngoro bi dugg ci yow, cercle bi dootoo ko mën a dootoo ko génnati.
Génn.
Parce que boo ko xasee ba génn, alaaji, da ngay isolé wu.
Maanaam boo xasee ba ñam ak ngóor jigéen.
Waaw.
Boo amul sida, boo fexe ba rëcc, dootu ci duggaat.
Gars yi mën nañ la récupérer waat. Yow tant que amoo jàngoro ji rek, tu es récupérable. Mais boo xasee ba am jàngoro ji, Garab yi naam gratuité la.
Am jàngoro ji.
Mais assistance sociale maanaam.
Psychologique.
Merci, nga am ay nit ñooy waxtaanal, nga am benn milieu boo xam ne yaa ngi continuer say activité, et cetera et cetera. Léegi yow, tu deviens irrécupérable parce que société bee tem ñu boddi la. Surtout nga xamee na nga am sida. Ñu ne dee waaye ñu ne ci ngóor jigéen gi la jóge. Pour yow ñu réinsérer la.
Intégré la.
Merci. Léegi nag tant que boo amee sida nag, jafe-jafe yooyu, yow tu préfères toog foo xam ni non seulement yaa ngi dund. Yaa la ñu la di bañal yëpp, ñii ngi la ko bañal.
Démb ki ma doon waxtaanal, loolu la ma doon expliquer.
Loolu c'est bien, bien sûr, Ahmed, loolu mën na nekk benn
Stratégie wu lobby bi la sax.
Non, man je suis d'accord.
C'est
Je suis d'accord.
Dans un autre milieu.
Dans un autre milieu.
Je suis d'accord que ça peut être Non, si ça peut être une hypothèse ci benn côté bi, mais j'ai dit les lobbies extérieurs, c'est-à-dire que aujourd'hui ñoom lu ñu def nangu nangu feebar bi, rare nga gis nit ku weex wala tubaab, parce que gis nañu Robert boo xamante ne dafay wàll moroomam.
Di gën di yaatal secte bi.
C'était son objectif.
Waaw, Waaw, day wàll moroomam de façon volontaire. Loolu moo tax ma ne même les lobbies extérieurs dinañu am difficulté pour défendre aujourd'hui ñi nga xam ne ñoom ñoo, parce que ñi ko am nii, xam nga li nga wax noonu fee la lu am, mais ñi ko am nii tey day leer na bu fekkoon ne dafa yem ci mbirum góor jigéen, di nga dégg ay communiqué, di nga dégg ñu lay wax les droits et les libertés. Mais tey xam nga lu tax mbir mi gën a corsé wu? Mooy au-delà de leur homosexualité, on parle des personnes atteintes du VIH et qui le transmettent de manière ou de façon volontaire. Moo tax ñooñu défendre leen, même ñi leen bëgg a défendre nekk ay lobby extérieur, dafay xaw a difficile ci ñoom. Li nga wax nag, c'est bien possible, c'est-à-dire que pour que mbir mi ñu bëgg ko mu tas ba nga xamante ne dootoo dégg génn ci mbir mi, maanaam sa tànk mi ngi ci biir suux nga ci. Boo ko amee, c'est-à-dire que seen cercle boobu dafay gën a yaatu. Lépp lu ci mënti am, moi je pense que ne sànq wax nañ ko, la gendarmerie est en train de faire un travail exceptionnel. Elle doit aller jusqu'au bout. Mansour, ne protégeons personne et je ne pense pas que la gendarmerie protège qui que ce soit. Kum ci mënti, parce que gis nga lii bu soree mën nga cee dégg ku ne, waaye kuñ ci mënti dégg nañu xam ne benn bi nee nañu c'est grave muy l'homosexualité, mais beneen bi le pire mooy feebar boo xamante ne tey yow nit ki da koy amee wàllu ko soxnaam, parce que la plupart d'entre eux sont des bisexuels. Soxna si mën ngeen a sëy mu tas, mu dem amaat beneen borom kër. Borom kër boobu, Sénégal, nous sommes dans un pays boo xam ne góor ñi dañoo bëgg ay jabar, polygamie, polygamie. Nga ñëw am ñeenti soxna yoo xamante ne soo moytul wàll leen ko, ñooñu également tasaat ami ay ñoo xam ne dañ leen di bëgg. Am na ci ñoo xamante ne xëy na ñoom ñoo xam ne ñuy defee seen vie. Yooyu noonu yëpp muy nekk xola Mansour, muy continuer di law, di continuer di law, chiffres yi di gën di yokk, muy dem ci nga yor lamset mu dagg tout tànk bi juddu xamu ko ci waajuram, waajuram mën na ko bañ a xam moom mi ko am. Ñi am moyen ñoo ciy faju, ñi amul moyen yooyu duñ ci faju. Balaa ngaa faj day fekk nga xam sa situation. Boo demul hôpital, Sénégal amuñu culture dem hôpital, amuñu culture dem seet seen bopp, amuñu culture dem def dépistage. Su fekkee nekkoo wannoo lor, xëy na duñ la ko mën a defal. Mais autant de paramètres à tenir en compte de telle sorte que ne dañ cee war a dem jusqu'au bout. Ahmed nag wax na presque ci valeurs yi, c'est pas la peine ñu ciy ñëwaat, muy li ñu war a inculquer les enfants d'abord pour wàññi rek, parce que mën ngaa yar bu baax a baax, wax naa ko sànq, te du tax na nga bëgg sa doom mel ni, waaye nag sur 100% yar yi nga yar, boo dee seet, boo yaree sa doom di nga xam ne 80% yi am na jikko yu muy doxee yoo xamante ne jëlee na ko ci ay waajuram te ay valeur la. Doom doo ko jël def ko tubaab, mu am sant Njaay, sant Jóob ak sant mën sa ay dara Touré, nga jël ko ba ko def tubaab. Da nga koy xamal ay cosaanam, xamal ko fi mu bokk, xamal ko mooy kan, di ko fàttali boppam ngir muy am lu muy jomm.
Sénégal nga gis baay boo xam ne tubaabam setul, mu forcé doomam du dégg wolof. Dégg nga, tubaab bi setul yow. Yow kaw ga nga jógee ñëw fii, sa tubaab des na as.
Nga dem ba am complexe sa doom.
Nga dem ba am complexe sa doom. Doo ko làkk wolof.
C'est ça.
Loolu complexe la.
Bu ko defee xale bi li muy màggee moom moo lay gën a dégg.
Mais loolu complexe la.
Ci kër mu ngi fi, loolu mu ngi fi ni gàdd Mu ngi loolu mu ngi fi ni gàdd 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 gàdd.
la. Loolu complexe la. Mansour, man La ma ca xalaat wax naa ko sànq, te xam nga lu may dellu siwaat si benn mot boo xam ne pour man dafa am importance si situation bi muy ñuy dund, mooy valeur, mais surtout mooy référence.
Ibrahima, loo ci xalaat?
Xam nga luy référence? Boo jëlee sa doom tuddee ko Mouhamadou Mansour, wala nga tuddee ko El Hadj Ahmed, baa nga tuddee ko Fatou, am na turandoo.
Déjà.
Nga jël ko def ko référence. Fii ñu bari dañoo jël seen taaw wala seen doom bu góor tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xamul tax pourtant mosoo gis Seydina Muhammad, waaye dégg nga ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu baax li nekk ci moom, jikko yi mu am, nga tuddee ko sa doom pour mu mën a jël jikko yooyu. Mais bul yem ci tuddee ko ko, yóbbu nga ko daara alxuraan, toog nga ci biir kër gi di ko wax kan mooy sa turandoo, toog nga ci jotaay di ko jox ay exemple ne ko toppal diw. Ñun ñaata yoon jamonoy xale ñu ne la xoolal ci sa moroom diw, na mu def, la muy jàng, na mu nangam ak nangam, pour jël la def la benn genre pendant référence boo xamee ni Yow da ngay jël sa vie calqué ko ci moom. Man dama yàgg wax ni sama référence, muy ci métier bi, muy ci dund, mooy sama baay bi ma jur. Jamonoy xale dama doon wax la muy liggéey laay liggéey ji, muy journalisme. Jamonoy xale ma ne at ba mu am takk ci soxna ci samay nopp, dinaa fexe ba jege at boobu wala ma.